Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokku jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen balaax te di leen balwaq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm. Ñun ñëpp ñu ànd ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi, sunu borom wéral ko, ba yéen ji nga xam ne ni am na ko ci liggéeyal Cheikhul Xadim mu yeggali ko, am ci ndam te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal njabootu Xaadimu Rasuul gépp, kilifa diine yëpp ak jullit yëpp. Di sant Yàlla bu wér, moom mi nga xam ne moo nu may wér ak kàttan ba nu dellusiwaat fii di àddu ngeen di teewlu. Di santit mboolem kilifa yi nga xam ne ni waxtu jot ñu ngi soññ ak di ñu ñaax, di ñu xelal ak di ñaan. Di leen sant bu baax, tey ñaan sunu borom nangu ñaan yooyu yëpp nag. Di leen sant bu baax ci xalaat yu rafet yi nga xam ne lépp ñoom njëriñal askan wi képp moo leen fi bàyyi, moo leen ñor. Di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne ni am ngeen ko ak rajo université Cheikh Ahmad Bamba ci seen jataay bi ñu duppee li mat a waxtaane. Te ñuy faral di wax ne réew mi lépp a mat a waxtaane, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ni waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi li mat a waxtaane. Di jaajëfal bu baax waxtaan yi nga xam ne ñu ngi am solo lool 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 ci weeru koor yi, xutba yi, ay ñi war a wax ñu ngi wax xutba yi, macha allah. Waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def Daaru Muxti, di ko def ci jumaa ji, macha allah, daayira Muxaddamatul Xidma initié ko bu yàgg, Daaru Minam, Daaru Karim, yooyu yëpp dafay am solo. Xam naa gën a bàyyi xel rek na ñuy def ba li ëpp ci ndaw ñi di ko bàyyi xel, ndax dëgg-dëgg ñoom la waxtaan yi gën a mën a jëriñ, ndax lépp lu ñu fi wax rek ñooy ñi nga xam ne dañ ko war a appliquer. Moo tax Sëriñ Mamor dañ koy ñaanal ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii moom la fekkoon way juróom ba di ko liggéey, te ñi ëpp ci dëkk bi nag am ci yéene lool nag. Ndax bu fekkee ne Cheikh Mamadou Mourtada ba muy door liggéeyam bii, am na ci ñoo xam ne sax buñ daan jàngi dañuy làqatu, ndax jàppoon nañ ne sëñ bi moom li muy def xamu ci dara. Waaye tey ne bu ñu xalaatee ne bu fi nekkuloon tey, bi Sëriñ Muntaxa gestoo di dajale boroom xam-xam yi, ñi ëpp ci ñoom te di ko taxawal liggéey bu am solo bii, fii lañ ci bàyyi ko. Maa ngi ziyaare bu baax ku mel ne Sëriñ Muntaxa Jatara, nga xam ne ci askanu xam-xam lañu bokk ñoom. Loolu moom wér na, kenn naatable wu ko. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Moustapha, ñoom ñëpp fii lañ jaar ci Institut Al Azhar. Sëriñ Afia Ñang fii la jaar ci Institut Al Azhar. Te bu dee wax xam-xam ak aw tëralin ak pédagogie ak mën a jàngale ak mën a waxtaan, te du yor benn kayit, waaye waxtaan wi moom bu koy tàmbali, tàmbalee ci bopp bi, ñëw ci dënn bi, ñëw ci ndigg li, ñëw ci oom yi, ñëw ci tànk yi lay def. Sëñ Afia Ahmed Ñang, ñu di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Moustapha Lay, dëgg-dëgg nag maa ngi ziyaare bu baax Sëriñ Muntaxa Jatara. Ñooñu heure bii ci lañ leen gën a yittewoo déglu, tàllal leen micro, ndax lépp daf leen a fekk fii ba dara doonul dara, ba nit ñiy làqatu di jàngi.
Tey buñ lay nettali ñoom certificat bu njëkk ba, buñ lay nettali BFM bu njëkk ba, buñ lay nettali baccalauréat ba nit ñi di génn di jàngi, boo jàngee ba ñëw nga dem école normale, ñu naan la non, c'est-à-dire fii la xeer yi jaar. Ba tey la Cheikh Mouhamadou Mourtada liggéeyoon ci jamono jooju, nga xam ne kenn ñu néew ñoo ko déggoon. Tey ñu ne am na licence boo xam ne dañu ko signé, certifié ko par l'État du Sénégal, mu valable partout dans le monde. Loolu dëgg-dëgg nag taarix dëgg la. Moo tax convoqué ñooñu, les témoins de l'histoire, faw ñooñu ñu gën leen a jege, gën leen a tàllal micro yi, gën leen a laaj ci liggéeyu góor yàlla bi, ndax dañu ci xam loo xam ne kenn xamu ko ci. Ba tey booy wër ci réew mi ci xam-xam duñ ci amuk dend, ndax dañu équilibré. Sëñ Fallou Bousso Assane daf koy faral di wax, daal di ne intellectuel dañuy jàpp ne ki dégg français jàng ko la ba mokkal ko. Déedéet, ndax dana am wet goo xam ne boo ko laajee ci mbiru diineem mën naa tagga tembe lool nag. Tey grâce à Cheikh Mamadou Mourtada ñu créé fi intellectuel boo xam ne ñaari tànk lay taxawee, équilibré, équilibré, xam na li xew ci àddina bi ak ci jamono de, loo ko ci laaj mu analyser la ko, wax la ko, waaye xam na ci diine loo xam ne yow mi nga xam ne da ngaa spécialisé wu ci loolu, génne Sciences Po wala feneen, loo analyser mu analyser lu ko gën a ñaw. Te bu ngeen demee ci wàll wi nga xam ne mooy bu wér te wóor wi, nga taxaw moom mu xuus dem. Loolu mooy équilibre. Loolu moo tax liggéey Cheikh Mamadou Mourtada am solo. Xam nga qualité nit yi ma leen di tuddal fii, sëñ Afia Ñang, sëñ Muntaxa Jatara, sëñ Mbàkke Abdourahmano, sëñ Cheikhouna Mbàkke Abdoul Wadoud, sëñ Ahmadou Badawiou, sëñ Moustapha Jatara, nga xam ne koo ci tudd rek bu la nettalee histoire am. Maa ngi waxtaan keroog ak sëñ Moustapha Bassirou Lo, ñu ngi leen di ndokkeel ci Sanosi. Ñoom it ñu doon ñoo xam ne tubaarkàlla macha allah, mu may fàttali rek biñ koy indi fii ci institut Al Azhar. Te ñooñu kenn ku ci nekk boo demee kër goo dem rek di nga fa fekk kenn koo xam ne sëñ bi bu ñu soxlaa xam-xam ci kër ga, bu ñu geestoo moom la ñuy daj woo ko, muy mbooloo mu takku. Loolu nag xam naa ne xaw ma lan moo leen war a mën a dajale tey ba ñu doon mbooloo moo xam ne dañuy continuer di xalaat ci liggéey boobu nga xam ne ñoom ci li ñu gimmee. Mu doon mbooloo moo xam ne task force lay doon, réflexion la ñuy gën a soxla ci gën a jooyante ak orienté liggéey bi ak encadré ko mu dem, mbokk yi, ndax c'est les témoins de l'histoire. Ñu mët a bàyyi xel lañ ak ñu mët a fàttaliku lañ, mbokk yi, waaye ñu mët a laaj lañu, ndax dina tax ñu gën a xam dëgg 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 la Cheikh Mouhamadou Mourtada doon def. Dina tax ñu gën a xam dëgg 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 fii sëñ Mamor toll ak niveau bi nga xam ne indi na ko fi yëf yi. Lii tax ñu xam ko dëgg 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 mooy loolu, mooy taarix bi. C'est très important. Dinaay faral di tooñ waa Ansaar yi ne leen il faut ngeen génn ci ruq bi. Naam, yéen a ngi génn, mais des na, ndax lii dafa am solo. Man damay dajeek ay kilifa yu bari ndeysaan, maanaam yitte ji ñu jox bi ñu gisee licence bi, gis signature bi, gis ni mu ak fi ñu jaar ñoom ci jàng, nga xam ne ay benn nit ñoo daan, kenn ñoo fi daan def ay certificat, ñu néew ñoo ko fi daan def. Ñu lay wax ki gën a nga xam ne tey ñu ngi fi ak seen waa kër yëpp, ñu lay wax premier certificat bi, di la wax BFM bu njëkk bi, brevet, baccalauréat, tey ñu wax licence. Nga xam ne tey xale bi am na possibilité fii lay toog, ñu yaree ko fii, mu doonu murit, doon taalibe, doon jullit akkan, doon boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag. Loolu dafa am solo, te looloo taxoon Cheikh Mouhamadou Mourtada doon liggéey. Looloo tax bi liggéey bi yegsee fi mu war a yegsi, Sëriñ Mamour ñëw. Kon tey ay waay buñ doon xayma cadre yi nga xam ne ñoo génnee ci institut Al Azhar, buñ leen xayma woon ba nos leen ci benn buum, muy kuréel goo xam ne kuréel de réflexion bu mag lay doon pour yoon wi yëpp. Bu boobaa jàpp naa ne dinañ gën a mën a dégg Sëñ Muntaxa mi nga xam ne nee na fii ak 300 at priorité am Fii ak 300 at, ci fi mu toll ci ay at. Xoolal boobu vision. Waaye nag yenn saa yi ndeysaan dañuy am jiit yu mat jiit, mais dégg leen day xaw a compliqué, ndax ñiy jéem a porter seen message dégguñu leen. Lu am solo la, te loolu dañu ko yittewoo, ndax dëkk bi kat lépp luy jagal am réew mu ngi ci loxoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Lépp luy jagal am réew, jéggaani ci lenn mën naa ñàkk, wala boo jéggaane it looy jëli indi ko fi la, ndax xeetu xam-xam yépp ngi fi mbokk yi. Am vision, am ambition la. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu yegsee lim fi fekk, su fekkoon ne da cee toog rek sukkandiku ci, kon amaana heure bi sax du fekk ñuy wax fii ñuy wax, wala neneen la ñuy doon, wala neneen la ñuy tudd. Waaye xoolal bi mu ñëwee, xam ne dafa war a contribuer moom ci société bi, njëriñal askan wi. Loolu mooy priorité. Priorité dafa war a dépasser sa bopp, dépasser sa njaboot. Umma bi yëpp la war a doon. Sëñ Tuubaa loolu la def, ambition lool. Njabootam gi loolu lañ def. Kenn ku ci nekk boo xoolee xàll wi nga xam ne ubbi na ko. Kon ñun dañoo war a toll foo xam ne lu bari lu bari war nañoo weesu di ko jéggaani. Moo tax lii sëñ Mamor doon def keroog am solo lool. Licence boo xam ne fii pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, licence boo xam ne ni institut arabo-islamique ñu nangul leen ko, nga xam ne ñi ko am loo leen laaj ci diine ñu wax la ko, la ñuy spécialisé wu boo ñëwee ñu wax leen ko. Loolu dafa war a yaatu. Nii institut Al Azhar yaatoo nekk un peu partout, dafa war a yaatu, dafa war a bëri, ndax loolu moom mooy solution bi. Bu boobaa jéggaani mën naa ñàkk. Te ay jamonoy 1950, sëñ Abdoulahi borom dër bi ba muy ganale Sëriñ Fàllu, lu mu ko wax? Mbooleem luñ la ganalee fii la jóge, fii la jóge, ba mu des bool bi ak lan ak li nga xam ne mooy biteel bi def parfum. Nga xam ne dem na Saint-Louis sax uti fa ay jën ngir bay jën fii, bay ceeb, bay lépp. Tey université Cheikh Ahmadou Bamba fee ca Bambey, leer na ñu ngay former ay étudiants yoo xam ne xam nañ ne benn hectare loolu lépp mën nga ko cee def. Mën nga cee bay ceeb, bay ci ay arbre fruitière, bay ci légume, yar say jur ci biir, bay ci ñax, doo leen topp di leen sàmmi, lépp ci benn hectare bi. Fa la jamono toll. Moo ne bi sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi di ko def yàgg na. Soxna Musli di jigéen ji nga xam ne président de la République bi fi nekkoon daf ko ne da nga raw say maas, bokk ci ñi fi njëkk a jëfandikoo oto di bay, doon yëngu ci wàllu transformation. Ñu dem ba cere ji nga xam ne ñi daan aji moom lañ daan yóbbu armée du Sénégal, dañ ko daan commandé soxna Muslim mii mu di ko defar ci quantité bu doy ak ci qualité bu mucc ayib, di uti ay ràbbkat, di former soxna yi, di ràbbi nàpp ak lépp avant les années indépendance ba ñu décorer ko fi. Ana suivi bi avant ay années 50? Xoolal njabootug Sëñ Tuubaa googu, xoolal ñoom côté bi nga xam ne fa la ñu fa la ñoom bi sëñ Soye bu nekkee ci daara ji dafa defar ay nit àqan Sëriñ Saliou, Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Khadr, Cheikh Mamadou Moustapha, Sëriñ Fallou, di tarbiya nit ñi, di leen defar ba ñu nite. Sëñ Mourtala ñëw indi fi loo xam ne tey bu ñuy tudd xam-xam rek koo tudd mu ne la man de ci école lu sëñ Mourtala yi laa génne.
Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi ñëw, amul noor amul nawet, vivre de soudure sax daf ko daan prévoir, bay ñambi ba ñambi li ëpp bari lool. Nu muy mujjee? Mu fajat ko, ñu weer ko, denc ko, bu jamono naqaree ñu génne ko, dem Gambie, dem Saint-Louis, uti jën ñëw indi lépp, mu di ko liggéey fii, di ko fi béy dans les années 50. Mbokk yi, bu fekkoon ne tey loolu dafa wéy, kon heure bi day fekk tey gént ga Sëriñ Amsatu Jaxate doon wax ñu sori co lool. Ndax xoolal xalaat yooyu sëñ bi ci jamono yooyu. Tey nag ñu gis ne tey mbay ndekete ma lu ñuy jàng la, science bu exacte lu ñu jàng ko, ñu wan la possibilité yëpp. Dégg ngeen waxtaan wi nga xam ne moom la sëñ Pape Sayer doon amal ak sëriñ Saliou Bopp ak sëriñ Moustapha ci valeur bi benn hectare ñax am pour say jur. Ba pare mu doon loo xam ne boo ko ci xësee def moom da ngay dagg rek muy jebbi, ngay arrosé muy sax, ndox maa ngi ci suuf. Tey jamono ngi dox ba assainissement Touba, mboolem eau pluviale yëpp ñu ngi koy dajalee fële ca Daaru Rahman. Dem naa fa barki dem, ñaari bassin yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne sëñ bi ba léegi boo fa demee di nga fa fekk ndox. Maa ngi koy wax keroog Abdoul Fattah, ma ne ko bi ma demee Daaru Rahman dama xool, sama xel dafa dem ci parc national de Djoudj nekk fële ca région de Saint-Louis. Nga xam ne dañuy toog période booy xam ne ay picc dañuy jóge sax Europe di naaw si ba foofu, ndax fa la ñu mën a toog dund fa, reproduire fa ba saison bi jàll ñu demaat, bu printemps bi ñëwee ñu dellu. Ma ne mais boo xoolee bassin yi, boo fa demee fekk fa picc yi ay xoddog yu demee noonu, suñu ko organiser ni ñu ko war a organiser, ñun dañuy am ndox en permanence. Li ñuy dundee duñu ko jéggaani, déedéet, dañ koy am ba mu doy sëkk, ñu soppar ñu ko, bu ñu noppee di ko exporter muy dem. Mën naa ne loolu nag bokk na ci lii sëñ Mamor di former xale yi, agriculture, élevage, pêche. Te bu ñu demee ba jën di raar ci géej gi, aquaculture ñëw, pisciculture ñëw, ñuy béy jën ni ñuy béyee gerte, ñu di ko gis. Te réew da nga ciy béy, bu kenn ku nekk béyee jën ya mu soxla, nga ñëw fee. Dama fa gis benn dégg ñu ne ma kii de dafa am ku ko jënd. Ma ne ah, kii lu mu koy doyee? Ñu ne mais xam nga fii mën nañ fee béy ceeb fii ci Daaru Rahman. Faro la, faro yi, faro mooy foo xam ne fa la ñuy béyee ceeb, ndox mi daf fay ñëw taafa. Loolu lu naturel la, lu am ba pare exploité ko, traité suuf si rek a des. Kon ñun sunu borom daf noo dimbale, dimbale nañu ndimbal loo xam ne mu mat a bàyyi xel la. Li ñu soxla yépp mu ngi fii, ñu bàyyi ko fi di jéggaani leneen. Loolu nag moom daanaka mooy wër sa bopp. Ñu ngi masawu nag bu baax mbokk yi nga xam ne fan yi yëpp ci Touba dañu am problème mu ndox. Problème la boo xam ne nag problème bu sérieux la, boo xam ne war nañ koo jox àqam dëgg. Problème bi nag mooy fii dafa mel ne joxuñu lenn àqam moom. Man daal loolu moom bàyyiwuñ xel sax ne ñun dañu nekk di ci environnement boo xam ne dañuy créer ay danger, di créer ay danger yoo xam ne saa bu ñu yeewoo day gën di ñàng, ba pare di dajale mbooloo mi muy yokk saa bu ñu yeewoo, te mesure d'accompagnement yi ñu war a jël ngir taxawu askan woowu dafay des. Dafa am benn tuyau boo xam ne tuyau fonte la, 1948 lañ ko fi def. Forage bi Serigne Fallou moo ko fi indi. Dégg naa ñaar la woon, benn bi mu yebal ko Daaru Muxti.
Xam ne Daaru Muxti, boo leen déggee ñuy wax toujours ne ñoom benn quartier lañ ci biir Touba. Tuyau fonte boobu moo toj diggante kër sëñ Abdou Lahat jëm kër Soxna May. Li ko tojit nag du lenn lu dul mbedd moomu nga xam ne moo jóge ci jumaa ji, jaar diggante kër sëñ Abdou Lahat ak kër sëñ Fàllu, romb kër sëñ Abdul Xuddoos, romb kër Soxna May, continuer dem kër El Hadj Mouhamadul Amin Baara. Bu la neexee sax nga bañ a continuer dem marché, nga jàdd foofu. Ñëpp gis nañ ni mel sëñ bi ñaata at. Xam ngeen lan moo tax mu mel noonu? Yàqu-yàqu bu ndaw la woon, ñu di ko seetaan ba mu doon yàqu-yàqu bu rëy rëy rëy. Te loolu bari na ci dëkk bi. Fi ñu toll nii dafa daj ba wër. Xam nga ne buntu kër El Hadj Mouhamadul Amin Baara jëm kër Serigne Abdoul Fattah Mbacké, ñu di ko ziare bu baax. Xool leen ni mel, xool leen ni mel. Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma dafa jógoon ne daf koy defar. Loolu man dama ko rafetlu parce que dootuma xaar, dootuma jàmbat, mais initiative bu noble la. Man du ma wax naan lu tax xalaatu ko woon bu yàgg, déedéet. Xaar nga xaar xaaraat, mais jéemal, te booy jéem muy sotti, ndax Sëñ Tuubaa moo ne xamul ku tàmbaliwul, ku tàmbali la xam moom. Ku tàmbali rek di nga yeggali. Mu jël décision, muy décision bu rafet ak xalaat bu rafet, ne da koy defar. Entreprise bi ko doon defar, bi ñu ñëwee di xàll yoon wi, toj tuyau bi. Loolu njuumte la, dëgg la, mais nañu xool li jur njuumte li. Ku doon bëgg a defar la far yàq. Man tuddeewu ma ko yàq sax, mais alerte laa koy tuddee man, te loolu dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Touba en général, bu fekkee ne da ngay liggéey aw yoon, lii yoon mooy entreprise bi dafa war a waxtaan ak commune bi, waxtaan ak Senelec, waxtaan ak Sonatel, waxtaan ak Maawu Rahmati, ndax tuyau yi ni ñu leen gàllee ci mbedd mi, mais lu doy waar la bokk yi, lu fu ne tuyau jaar na fa. Kon barab bu mel noonu boo ko bëggee defar, war ngaa sóoraale ne lu mel noonu mën na fa am, mooy yàq tuyau. Waaye ndax mën nañoo defar omelette te tojuñu nen bi, mayonnaise te tojoo nen bi? Ndax mën naa nekk? Il faut nga toj nen pour def mayonnaise. Mais zone boobu li tax mu doy waar, tuyau ba fa nekk, parce que fii ñiy defar tali toj nañ fi tuyau ba tey. Yaakaar naa telu ba am maanaa bi di corniche bi, jàmbati tuyau bi jaar fii, mais tali bu am solo la, mais toj nañ fi tuyau yi. Te li ko doon indi manque de coordination bi la. Waaye loolu dàqul dara ñu rafetlu bu baax initiative bi. Tuyau bi toj nag, tuyau fonte la, fonte boo xam ne 1948 lañ ko fi def, 1948 fonte mu fënëx, kenn mënu koo defar, kenn mënu koo defar. Kër yu bari war nan ko, kër yu bari nag, kër yi wër jumaa ji yëpp dañoo war font bi. Mën naa wax ne li ko dalee fii ci daara mooy forage bi ndaam lañ ko tuddee, ma Daaru Marnaan ci raay bi, forage ba ngi foofu. Ñaata kër ngeen jàpp ne moo war font bi ba ca booru jumaa ji, jóge fa dem Ndindi, kër sëñ Fallou, kër sëñ Abdou Lahad, kër yi wër foofu yëpp font bi war na ko. Font boobu su amee problème, arrêté ko rek mooy solution, ndax matière bi la ba pare dafa dégradé wu ba c'est pas la peine. Font boobu la ñu toj. Bi ñu ko tojee, dem naa ba foofu waxtaan ak waa ONAS yi, tëj nañ 10 forage ak benn, 10 forage ak benn tëj nañ ko pour mën a jéem a xool nu ñu arrêté tuyau bu toj boobu. 10 forage ak benn. Loolu moo indi problème bi yëpp ci ñàkkum ndox mi. Dëgg la, Ñàkk ndox métti na. Ñu bëri dañ may interpeller sax di ma wax ne mais 3 fan amuñu ndox. Man leen: est-ce que xam ngeen am na ñoo xam ne 10 at ñu ngi ci dëkk bi amuñu ndox? Ñàkk ndox dafa métti, période Ramadan, période koor. Waaye li tax tuyau bi toj, man gisin wi ma ci am mooy dañ ñoo bëgg a fàttali ne am na lu dangereux lu nekk ci sunu suufu kër yi, nekk ci biir dëkk bi, te boo moytul même nappe bii ñuy wax mu ngi ciy jouer rôle bu am importance. Xëy na loolu plombier yi dinañ ci xam dara. Ñu suul ko, muy tuyau boo xam ne bu yàqoo kenn mënu ko réparer, muy tuyau boo xam ne bañ ko fi defee léegi amuñu indépendance, mu wër dëkk bi yëpp, nga xam ne am accès ci tuyau ba problème la fi ñu toll nii. Boobu tuyau bu tojee mën naa daaneel bâtiment, mën naa indi musiba mbaba kumba. Kon dama jàpp ne la toj tuyau bi dafa ñu bëgg a bàyyiloo xel ne ñun dafa mel ne dañuy nelaw, ndax am na fi doo ñu ngi toog ci danger boo xam ne buñ ci jëlul ay solution ëllëg mën nañu yàqal lu gën a garaaw. Tey manqué ndox la ñu indil ñuy defarub télé. Manqué ndox boobu, avant ñu koy fexe ba ndox mi di manqué, mënoon naa daaneel bâtiment yi nekk ci kaw font boobu. Waaw, am na ñu bëri seen kër a ngi yàqu parce que ci suufu tuyau buy seeb lañ ko teg. Ndax nag nañu waxante dëgg, fii branchement anarchique moo fi mës a am ay ati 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 at. Mooy kenn ku ci nekk da ngay seet nu mu la neexee nga dem branché ak tuyau bu la neex, nga jënd ko, dagg tuyau bi, branché sa bopp. Loolu moo fi am, moo fi mës a am, moo fi am ba tey. Beneen problème bi nga xam ne am na keroog bi nga xam ne ñu ngi arrêté 10 forage yi, maillage yi, forage yi nga xam ne dañ leen maye jaxase leen. Loolu esprit bu baax la ñi ko doon def am solo, mais boroom xam-xam yu bari xam nañ ne loolu problème la. Dëgg la, problème la, ndax tey su fekkee ne da nga maye ay forage dugal leen ci tuyau, tuyau boobu bu amee problème nga jàpp ne boo arrêté forage ba ko fa indi dana taxaw, fekk yow dugal nga ci yeneen forage, fu nekk dugal nga fa tuyau. Maillage boobu bokk na ci li indi problème. Xam nga dañoo mujj indi sapeur pompier yi, lieutenant bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, maa ngi fàtte turam, mais ñu ngi leen di ziare bu baax, ñuy ay jàmbaar lool, waa sapeur pompier di ay jàmbaar lool. Ñoom ñoo fa mujj nekk ngir lan? Di manque ndox mi, parce que léegi nappe bi la. Loolu mbokk yi mat naa xalaat, mat naa bàyyi xel. Tuyau fonte bi nañ ci jóg jël ci ay solution, nañ ci jóg jël ci ay solution, parce que ni ko kër yi waree muy fonctionner di yàqu di seeb ci biir kër yi, bés bu toj-toj bi yaatoo, mais kër ga bu fa ndox mi génn ci.